صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamualeykum wa rahmatullah, di dellu si waat ak yéen ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ ko amal ak yéen ci jamono màggal gi. Lépp ñu di ko jàllale ci seen site di alazhartouba.com, nekk jataay yoo xam ne dañ ciy jàngalante li nga xam ne mooy dundu sëriñ bi, ngir ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk, waaye ngir mu man ñu jariñ ci suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Su ko defee tey, mbokk mi nga xam ne moom la ñu fas yéene dalal mooy Cheikh Bamba Seck, nekk jàngalekat, nekk gëstukat ci njàngale lislaam, waaye ci li nga xam ne mooy pensée wu mouridisme wala pensée wu Serigne Touba radiyallahu anhu. Kon moom lañ fas yéene dalal ci jataay bi. Cheikh Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Cheikh bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Kon Cheikh Bamba, tey tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane ak moom mooy la ñuy tuddee asrarul qiyaada a Cheikh Ahmad Bamba namuzajan, mooy li nga xam ne mooy secret yi nga xam ne njiit ci boppam war na koo amee ngir li nga xam ne moom lay def wala li nga xam ne ci la ànd ak nit ñi, loola mu mën ca am ak réussite. Loolu nag dañ ci jël ku mel ni ki Serigne Touba comme exemple, comme modèle boo xamante ni si jàpp nañ ne njiit yëpp suñu xoolee ci moom, dellu ci moom, jàpp naa ne tey àdduna bi dana mën a jag. Mu nekk tomb boo xam ne nag, comme niñ ko xamee, dañ ko jël ci benn contexte boo xam ne jamono bi laaj na ko, barab yi laaj nañ ko, ndax doomu aadama suy dem mënul ñàkk mu am njiit. Njiit loolu nag ci boppam day mel ni ki su jagee société bi jag, waaye su yàqoo, yàqute yooyu dafay delluwaat ci li nga xam ne moom mooy société bi. Bi ci des it, ñun ni ñuy tànne suñuy njiit, ndax noonu lañ leen war a tànne wala boog waruñu leen tànne noonu? Ndax léeg-léeg nga tànn njiit am ci moom yaakaar, waaye su ñëwee na muy doxale ak na muy jëfee, da ngay gis ne dafay nekkaat loo xam ne askan wi dañuy mujj yàgg di rëccuwaat. Su ko defee kon moo tax ñu tànn tomb bi, mooy yan secret, yan mbóot moom la njiit war a làmboo ba li nga xam ne ci la ànd ak nit ñi, loola mu mën ci am ndam. Loolu ñu jël ci Sëñ Tuubaa comme exemple. Su ko defee kon ngir tàmbali suñu waxtaan, dañuy njëkk a xamle rek lan mooy njiit. Kon Cheikh Bamba, suñ doon xamle njiit, alqiyaadatu wala jiite mooy lan, loolu ndax nga ñu ko mën a xamleel?
Aouzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jërëjëf sëñ Madiama, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax ci li nga xam ne tey mooy thème bi nga xam ne ci ngeen ñu invité, muy thème boo xam ne jàpp naa ni jamono da koo laaj. Jamono da koo laaj ndax nit bu ñuy dem faaw ñu am ay njiit yoo xam ne tey ñoom ñoo ñuy jiite di saytu suñuy mbir. Waaye bu ñuy saytu suñuy mbir, ñooñu war a saytu suñuy mbir, pareen saa yi nit leen di tànne, gàllankoor da ciy am. Pareen saa yi ñoom it li ñu jàpp ni tey noonu la ñu war a jiitee, gàllankoor da ci am. Waaye beneen bi ci topp mooy ñoom su ñuy wut ay royukaay wala ñuy wut ñi nga xamante ni tey ñoom ci la ñuy dellu, daanaka da ngay gis ku mel ni Machiavelli, ci kooku la ñuy dellu, ak ñeneen ñi nga xam ni la xadrallah du ay valeur, du ay mbir yoo xam ni tey mën na jagal àdduna. Te ci dëkk bi ñu am fi koo xamante ni tey lépp lu ñu soxla ci wàllu développement, lépp lu ñu soxla ci wàllu fànn yëpp rek, moom Yàlla subhanahu wa taala dogal na mu réussir ci, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Moo xam muy jaanibu ruux yi, nga xam ne yar doomu aadama ji ci ruux, nga xam ne digganteem ak boroomam loolu moo ko tax a jóg, wala moo xam muy jaanibul maddi, nga xam ni ci wàllu koom-koom, ci wàllu am-am ci lay ci lay ci ci moo ko tax a jóg. Kon ci domaine yooyu yëpp Serigne Touba dafa ñëw won ñi ci ay mbir yoo xam ni mbir yu kéemaane la. Aussi suñ boroom may ko li nga xam ne tey moom la ko may. Tey ku gis màggal gi ni mu mel, nga xam ni kooku ko doon liggéey, maanaam liggéey ba mu doon liggéey jaar na ci yoon. Waaye nag li ñu seetlu muy bu ñu juglee di xamle sëñ bi wala bu ñu jug di wax ci sëñ bi, daanaka ci kiraamaat di la ñuy gën a concentré wu. Dem na ci géej gi, jóge na ci géej gi, dem na Mayombe, am na bind na ay xasida ci côté bi nga xam ne xëy na nit ñi war nañ koo soxla lu dëppoo ak jamono ji, daanaka dañ koy xaw a maanaam sàggane mën naa ni. Kon maanaam dafa jot ñu xam leen ni Serigne Touba moom moo nekk rahma lil alamin, moom moo mën a nekk solution ci àdduna bi yëpp nag, ci jamiil majaal, ci fànn yëpp laa wax. Moo xam muy.
Leadership, moo xam muy développement, moo xam muy comme ci domaine yëpp, bàyyiwuma dara. Léegi nag loolu kon dafay jar ñu jàngataat ko, dëppale ko njàng bi nga xamante ni tey fi la àdduna bi toll, ñu mën koo dëppale, su ko defee mu doon suñu dellukaay. Kon daanaka tey loolu moo ëpp solo ci waxtaan wi. Mais su ma ñëwee ci li nga xam ne tey moom nga laaj, muy njiit mooy lan. Suñu waxee njiit mooy al qudra ala tahrik al atba naxwal hadaf. Mooy ki nga xam ne suñu borom may na ko mu am mën-mënuk jële nit ñi yóbbu leen ci ab objectif. Maanaam kon dañ ciy dégg ni njiit ak mën-mën la. Mooy il faut nga am compétence, il faut nga am ay capacité yoo xam ne da nga mën a jëlee nit ñi ci barab. Il faut aussi nga am ñu la topp, mooy nit ñi nga xam ne tey ñoom ngay jël ànd ak ñoom, mais ci objectif. Mooy al hadaf. Kon ñetti mbir yi mënul ñàkk ci nit. Il faut mu am mën-mën, il faut mu am ay compétences yoo xam ni dina ko permettre tey mu mën a jële ci nit ñi, jële leen ci fi ñu ne, yóbbu leen ci fu ko gën. Waaye nag foofu mu leen di yóbbu mooy objectif bi.
Mooy jubluwaay.
Mooy jubluwaay bi. Mooy jubluwaay bi nga xam ne tey moom moo ko tax a jóg. Kon bu ñu leen xam ne ci njiit, noonu lañ koy tënkee.
Léegi jërëjëf Cheikh Bamba, ci li nga wax mooy njiit daal maanaam dafay ànd ak benn man-man boo xam ne loolu moom mooy waral mu mën a jëlee nit ñi ci benn xaala yóbbu leen ci beneen xaala. Su ko defee man-man boobu, ndax nit ki daf koy judduwaale wala boog lu muy fàggu la?
Lu am solo la. Lu am solo la. Maanaam question bu am solo nga laaj. Suñu delluwaat foofu, Yonent bi salaa sallam dafay wax naan: innama nnaas ka ibilil mia laa takaadu tajid fiha rahila. Kon loolu liñ ci mën a dégg mooy dañu nit ñi dañoo mel ni maanaam gileem yu sëf 100 gileem. Maanaam mu ne dina jafe lool nga gis ci gileem boo xam ni dina mën a maanaam attan sëf yu diis yooyu ñu koy jox. Kon loolu liñ ci mën a jàngate mooy maanaam njiit am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, waaye ñu néew la. Ñooñu suñu leen doon xayma, dañ daa jàpp 1 à 2%, maanaam 1 ba 2 ci 100 boo jël. Ñooñu moom suñu borom dafay dogal dañ koy judduwaale. Ñooñu xëy na am na ay mandarga yu leen xàmmee, xëy na jotaay bi mën na bañ a yaatu ba mën leen limee, am na ay mandarga yoo xam ni dañ leen koy xàmmee. Te yéen salaa salaam loolu mandarga yëpp mi ngi woon ci moom. Mais Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ci tarbiya xassa bi, yaakaar naa suñu taxawee ci woon ni ko xam ne moom la ko wéjuram waajale woon, muy Soxna Jaara Buso radiyallahu taala anhu, nga xam ne ci bi muy nekk tu tànk amoon na ay melokaan yoo xam ne melokaan yi njiit la woon yu nekkoon ci moom. Xëy na ak jotaay bi li mu xaw a xat moo tax duñ ci mën a xuus. Mais li ma bëgg a wone mooy am na ci ñoo xam ni 1 à 2% yoo xam ne dañ koy judduwaale. Ñooñu nag suñ dajeeg ñeneen ñi, ñooñu ñoo gën a yey ci loolu. Boo jëlee ko mel ne Omar ibn Xataab, Aboubacar Siddiq, Ali, Ousmane, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñooñu, ak ku mel ni Xaalid ibn Walid, ñoom ñëpp ci leen bokkoon. Moo tax Xaalid bi mu duggee ci lislaam rek, yonent sallallahu alayhi wasallam da koo jox ay responsabilité, donte am na ñu ko jiitu. Kon loolu li muy wane mooy njiit maanaam am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale, mais am na ñoo xam ni 1 aussi à 2% yoo xam ni mënuñoo jiite. Ñooñu mënuñoo jiite dara. Boo jëlee ku mel ne Abu Zar al-Ghifari ci la bokkoon. Yaakaar naa ci histoire mës na ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: walli ni ya rasulallah, yonent bi kat jox ma benn responsabilité. Mu ne ko: innaka umru'un da'if. Kon loolu li ñu ci mën a jàngate mooy xam na ne Abu Zar moom, donte bëgg na, donte am na taqwallah, donte am na xam-xam bi mi ngi fa, mais li ñuy xaar ci njiit muy ay mën-mën boobu nekkul ci moom. Léegi kon dana des 87 à 98%. Ñooñu noonu, pour ñu nekk ay njiit, il faut ñu waajal leen. Waajal leen gi nag du caagi ne damaa bokk ci benn parti rek jóge fa, wala damaa sant ndàngam rek. Non, dafa laaj ak waaj. Wàccaay boobu xëy na lu yaatu la, mais am na noo xam ne tey moom la ñu tuddee tarbiyal qiyaadiya, noo xam ne tey ñoom la ñuy rey yare nit ki ba mu mën a nekk nit koo xam ne nit ku royukaay lay doon. Ndax boo seetloo Serigne Touba, ñu ko waroon, ku mel ni Maam Cerno Ibrahim radiyallahu taala anhu, ku mel ni Cheikh Abdou Ahad, ku mel ni Sëñ Modou Moustapha, ñooñu dama leen di cité bu baax a baax, ndax li ñuy xaar ci ñoom ci wàllu njiit te mu nekk ci ñoom dafa bari. Surtout Maam Cerno Ibrahim, ndax boo xoolee responsabilité bi sëñ bi bàyyi woon lépp ci gannaawam, ci moom la nekkoon. Kon loolu xëy na wàccaay gi nga xam ne sëñ Tuubaa waajal na ko ak maanaam melokaan yi nga xam ne amoon na ko, moom moo taxoon bi sëñ bi dem ci géej gi mu jël lépp teg ko ci Kon da ngay gis ni am na 1 à 2% yoo xam ne dañ koy judduwaale, am na 1 aussi à 2% yoo xam ni mënuñoo jiite.
loxoom.
Am na 80 à 98 à 97 à 98% yoo xam ni ñoom pour ñu nekk ay njiit faaw ñu tàggat leen.
Noonu la. Waaw, jërëjëf Cheikh Bamba, loolu tontu bi leer na nañ ñi. Waaye ci biir da ngaa wax lu am solo, mooy njiit ci boppam. Comme li nga wax, dafa am ñoo xam ne dañu koy judduwaale, am ñoo xam ne dañu koy fàggu. Léegi ci biir yi da ngaa tuddaale ay melokaan yoo xam ne day mel ni su nekkee ci nit, mën nañu wax ne moom am na lu nekk ci moom, ci wàllu compétence, ci wàllu kafa am mu mën a jiite. Léegi loolu ku mel ni ki sëriñ bi radiyallahu anhu jot nga koo cité, waaye laajoon na nga tuddal ñu lu mel ni ki ñett wala ñaar rek ci yenn yoo xam ne Moom dafay wane ni njiit loolu daf ko judduwaale, wala kafaa boobu, xudra boobu daf ko judduwaale.
Bokk na ci li ñuy tuddee ak tarbiya xaasa. Tarbiya xaasa mooy maanaam gone gi su nekkee ndaw, waajal gi nga xam ne moom lañ koy waajal. Dinaa ci joxe benn misaal rek, misaal la boo xam ni xëy na ñu bari duñ ci bàyyi xel, karaama lañ koy jàppe. Muy sëñ bi bi mu nekkee tout tànk, soxna Jaara Buso radiyallahu taala anha daanaka wax ni gaa yu baax yi.
Kaana min da'bi saalihiin xiyaamul layl.
Xiyaamul layl. Sëñ bi ci foofu noonu dafa commencé di taxawal. Di taxawal, di taxawal. Kon foofu li ñu fi mën a jànge mooy maanaam yar, waajal gi nga xamante ni ay waajur ñu ngi koy waajal xale bi, da ciy am solo ci loolu. Da ciy am solo ci loolu. Kon loolu ba bokk na ci benn bi des mooy azzaka. Xel mu ñor. Xel moo xam ne tey sëñ bi boo gisee ci maam ci ñaata at la tàmbali taalif ay téere. Ci ñaata at la tàmbali taalif ay téere? Ci 20 at ak nangam. Nga xam ne tey bu ñuy xool ñun daanaka fii ci 20 at sax da ngay liifantu. Mais ci jamono jooju moom foofu mu tolloon, sama waajur mi ngi may nettali ni sëñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu bi sëñ Tuubaa taalifee Mawaahibul Quddus ba jox ko ba mu tàmbali ko jàngale. Mooy dañ de bi mu ko liiree ba noppi, li mu njëkk a wax dañu Ahmadu de xaw ma ne woon nii la xamee boroomam. Nga gis ci boobu mu nga xam ne dafa nekk waxambaane, nekk ci digg moom fa xel ma àggoon ak vision bi mu amoon lu sori woon la. Kon ñaari mandarga yooyu rek yaakaar naa doy na ngir waxtu bi xam ne xaw
Ci lu wér a wér. Kon Cheikh Bamba, kon loolu leer na. Su ko defee dañuy ñëw ci beneen laaj ngir njëkkante waxtu wi, mooy maanaam man-man boobu su nekkee ci nit ki ba pare, léegi lan la war a def ngir maanaam ànd ak ñi mu jiite ngir ñu mën a dem ci seen objectif, fan lañ jëm?
Loolu la ñu tuddee adawaatu tahrik. Imam Ghazali da koo tënk. Maanaam danaa nit ki pour nga buux ko mu topp la, ñetti mbir la rek. Mën nañ ko tënk foofu. Bi njëkk mooy ak targhib. Maanaam nga xiirtal ko ay mbir àdduna. Jox ko poste wala nga jox ko xaalis. Yaakaar naa dinañ koy seetlu suñu élection yi jubsee, suñu kilifa yi daanaka boobu la ñuy njëkk a jël. Wër ci kër yi di leen jox ay xaalis, di leen neexal. Waaye loolu jàpp ma ni nit ku am valeur dina ko def. Jàpp ma ne ku am valeur en tant que ki nga xam ne yow la ñuy jiite, bu fekkee ki nga xam ne da laa jiite respecté na la, jàpp na ne war naa warul mën a jël ay koppar di la ko xiirtal. Xiirtaloon joxoon nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu woon ko gannaaw. Mais Serigne Touba it yaakaar naa xaalu li yarkan, loolu yaakaar naa lu leer la. Mi ngi woon ci kanamam. Kon da ngay gis ni nit ñi saa yuñ jaaxlee, boobu mooy clé bi ëpp doole bi nga xam ne moom lañ jàpp ni mooy yóbbu nit ki, surtout ci jamono ji ñu toll nga xam ne xiif ak mar ak dafa noot jamono ji. Mais njiit yi daanaka suñ politiciens yëpp mooy suñ man mooy seen clé bi ëpp doole ba ñuy sonn. Mais kooku njiit gu am valeur du doxe noonu.
Du doxe noonu.
Du doxe noonu. Aussi ki nga xam ne tamit moom la ñu jiite su amee valeur du nangu njiit di ko yóbbu ci noonu. Man jàpp ma ni ku respecté nit war nga ko mën a jënd. Wala xad karam naa bani aadam. Kon yaakaar naa bu fekkee da nga ko respecté war koo yóbbu, bu ko jënd, bàyyi ko xelam. Donte xiif na, donte mar na, te yooyu ñoom ñoo ciy jublu. Sonal ñu ba ñu sonn sonn goo xam ni tey bu ñu jikee du ñu xiirtal ci ay mbir yoo xam ne amul njariñ. Kon yaakaar naa boobu du bu am sens. Beneen bi mooy at tarhib, maanaam nga xupp ko, tiital ko. Bu ñu seetloo ci pareen saa yi, boo gisee bu nguur daanoo ba nguur yëgaat, da ngay gis ni pareen saa yi dañuy xuppe. Dama lay yóbbu dikk, wala dinaa la yóbbu CREI yi, wala dinaa la yóbbu nangam. Mooy seen barab yooyu ñu saytu nit ñi. Am na ci ñoo xam ni dañuy dem tafu ci yow pour nga maanaam pour nga nekk seen kiiraay. Nga xam ni ñoom li tax ñu ànd ak yow mën nañoo am sax bokk ñu ngi vision, mais jàpp na ni suñu àndut ak yow rek mën nga leen a tëj wala nga audit leen mu doon problème. Kon loolu baneen la muy at-tarhib. Loolu moo tax maanaam tubaab bi yóbbu woon Serigne Touba ci géej gi loolu, parce que loolu la utilisé woon. It xiirtal nañ ko xaalis, maanaam sëñ bi soxlawu ko. Ñu ñëw it xupp ko, sëñ bi ragalul. Ñu naan lastu axaaf durra xalqin ba'da ma fawwadtu amri ila rabbi sama. Man Serigne Touba awma lu may tiit, am lu may awma lu may ragal. Kon yooyu ay mbir la woon yoo xam ne lu leeroon la ci sëñ bi. Waaye bi ëpp solo, nga xam ne tey mooy bi ëpp solo ñu war cee xiirtal nit ñi, mooy alqiyam, ay valeur. Alqiyam mooy nit ki, njiit ki ñëw am ay valeur pour mën a xiirtal nit ki pour ñu topp ko. Te yaakaar naa loolu ci la Sëriñ Tuubaa nekkoon.
Ci la nekkoon.
Inni ujaahidu bil ulumi wa tuqa. Yaakaar naa bi muy jug di woote loolu la wax. Kon moom li mu doon xiirtal nit ñi ak li ñu ko doon toppe mooy ay valeur. Du woon xaalis, du woon dara. Yële nag dafa gaaw. Mën na la cee topp, mais du wéy.
Du wéy.
Du wéy, parce que boo fi jógee sa morom ñëwaat, sa morom bu leen xiirtalee xaalis rek ñu topp ko. Kon yaakaar naa yooyu ñett bokk na ci clé yi ëpp solo yi nga xam ne tey njiit mën na ci xiirtal nit ki.
Ci lu wér a wér. Jërëjëf Cheikh Bamba, loolu it leer na. Léegi feneen fi ñuy ñëw rek ngir njëkkante ak waxtu wi, mooy njiit li dafa am fu mu war a jëlee nit ñi, wala ñu ko topp am fu mu leen yóbbu. Léegi foofu mu leen yóbbu, nooñ ko mën a leeral?
Fi mu leen di yóbbu mooy objectif bi. Pareen saa yi objectif bi mën naa leer, mën naa bañ a leer. Pareen saa yi nit ki mën nañu maanaam di jiite, mais ñi muy jiite wallahi mënuñu laa wax lii mooy seen objectif. Tey li ma la bëggoon pour nga xamoon ko rek, jëlal parti yi fi nekk, 90% ci parti yi soo leen laajoon, par exemple tey seen parti fekk 2005 wala fekk 2035, lan mooy seen plan, lan mooy seen objectif, 36% ci ñoom duñ la ko wax.
36% ci doomu aadama yi nga xam ne ñoo ngi topp njiit gi, xamuñu sax fu mu leen jëmee. Pour maanaam leer na ci rek ci référendum yi passé, ñaata ci ñoom ñoo ci taxaw di ko défendre, te boo leen laajoon 15 points yi mënuñu la ko wax, wala ñaata ci ñoom ñoo ci taxaw di ko contre, te soo leen laajoon 15 points yi dëggantaan mënuñu la ko wax. Ba après ba biñ ko voté ba pare, ba yaakaar naa au conseil yi bi ñu ko taxawalee, gis nañ ci ay njiit yoo xam ni tey dañoo taxaw naan ñun points yi am na yuñ ci neexoon, am yuñ ci d'accord, am yuñ ci d'accord, mais xamuñu woon nii lay demee. Daanaka kon yooyu li muy wane mooy am na 36% yoo xam ne ñu ngi topp nit, mais xamuñu sax fan leen lañ jëmee. Kooku bu ñu delluwaatee ci siira, am na ku ñu tuddee Uyay ibn Hisn. Yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax naan kooku saa yu jugee pour woote, lu mat 1000 personnes dañu ko topp. Mais laa yasaluunahu fiima wala ila ayna. Duñ ko laaj foo ñu jëmee ak lu tax.
Jërëjëf Cheikh Bamba ci leeral yu am solo yooyu nga leeral, muy xudra bi, muy ka man-man bi, ak it ndaka la war a def ngir yóbbu ñi nga xam ne ñoom la jiite ci fi leen tax a jóg. Léegi dañuy ñëw ci, dañu sàkku ci yow nga tuddal ñu lu mat ñaar wala ñett ci melokaan wala critères yi nga xam ne njiit ci boppam war na koo mën a amee.
Léegi foofu mën naa ko xaaj ñaari xaaj. Benn bi moom la ñu tuddee asifa ar raisiya, maanaam jikko bi nga xam ne mooy jikko bi nga xam ne mënul ñàkk ci njiit. Boobu moom yépp mën na koo ñàkk sax ba mu des boobu. Te loolu ñi ko def diraasa bi, maanaam jàngat bi ñi ko doon def, Yàlla dogal du ñu ay jullit. Du ñu ay jullit, États-Unis la woon. Benn groupe bu ñu tuddee Cause and Point na ñoom ñoo ko def. Bi ñu koy def, jëlal na 25 at. Ñi ci participer ci recherche boobu mat na 1 500 000 personnes. Kon da ngay xam ne du loo xam ne du lu ndaw. Mooy kon recherche bu amoon doole la aussi. Dañoo wër ci continent yëpp ñu def ko. Bi ñu laajtee ñi ñu laajte ñëpp ci ñooñu, laaj leen tey ban mooy maanaam jikko bi nga xam ne moo ëpp doole njiit war koo yor. Xam nga ban la ñuy wax? Al misdaqiya, mooy crédible. Soo ko doon traduire ci arab, da lay jox as sadiq al amin. Nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moom lañ ko doon woowee ci jamono jaahiliya. Nga xam ne ñu ko tuddee woon sax duñu woon du ñoo jëriñ. As-sadiq al amin mooy, as-sadiq mooy ki nga xam ni lépp lu mu la wax dëgg la. Waxam moom ak jëfam ñooy niroo. Te loolu dafay dëppoo ak Alxuraan: lima taquluna maa la taf'alun kabura maqtan inda Allah. Te malheureusement tey mooy jikko bi gën a ñàkk ci suñu njiit yi. Tey dem na ba wax waxeet nekk ci loo xamante ni tey ci suñu njiit yi daanaka dañ koy bàkkoo. Njëkkee moo ko fi. Mais subhanallah.
Wala waxu campagne.
Waaw, wala waxu campagne, waxu campagne la woon, maa ko waxoon. Kon loolu njiit moom lépp lu mu la wax, jàppal ni tey takk ko téere noonu la war a mel. Dafa war a dëggu ci moom, parce que comme que royukaay la moom, lépp lu muy wax su génnee rek daa war a doon loo xam ne lu dëggu lay doon. Moo tax Serigne Touba radiyallahu taala anhu foofu joxe ci misaal bu gàtt rek. Bi mu demee ci géej gi ba tubaab bi def ay man-man, jël yenn ci bagaasam yi yónnee ko sëñ Afia. Ci jamono jooju dañoo ñëw ni sëñ bi noppalu na, maanaam pour bëgg taalibe yi découragé, sëñ bi noppalu na. Mag ñu bari jaaxle woon nan ba commencé soppi ko, waaye way juru maam Ceerno Ibrahim radiyallahu taala anha moo ñëw ni ko: Ceerno, ndax dangaa sikk ni sa mag yi dina dellusiwaat? Moom de moo ni ma woon dinaa la waajal, man maa lay waajal, bu maanaam buy génn àdduna moom moo koy waajal, te lam ma waxoon xam naa ni dina ko def. Maanaam loolu pourquoi tey vision bi mënoon a sori ci ñoom, ndax sëñ bi xamoon na ni lépp lu mu wax rek maanaam ak jëfam ñooyam. Maanaam pour tamit gën a feddali loolu, sëñ Tuubaa, comme que dañuy sant ñu julli, dañuy sant ñu woor, dañuy sant ñu natt asaka ci principe yi nga xam ne mooy principe bu l'islam. Tey loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa mu jaral ko, maanaam kàddu googu ak digganteem ak borom moom boobu moo taxoon mu jaral ko sëñ bi julli ci géej gi. Mais pour man julli ci géej gi du loo xam ne ni da ko def kiraama nii rek mu jot mu wàcc. Nee na daf parce que dafa dëppoon ay principe am, parce que loolu lay woote. Kon loolu muy woote, su fekkoon tey sëñ bi maanaam ñu xool rek ñun ñëpp, su fekkoon tey sëñ bi tubaab bi gàllankoor na ko ba julliwul ci waxtu woowu, kon yaakaar naa ñun taalibe yi képp koo xam ne tey waxtu julli am nga lu ndaw loola gàllankoor, mën ngaa am lay. Mais malheureusement mënoo am lay, ndax sëñ bi ak xat-xat bi la muy xat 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 ak conditions yi li muy jafe-jafe-jafe jaral na ko mu def loolu. Kon loolu mooy misdaaqee, mooy njiit ki lépp lu muy wax rek day dëggu ci moom. Li ci des mooy al amin, mooy da ngay nekk nit koo xam ne da ngay wóor. Lépp lu la jox dénk la ko, muy alal lu mu mënti doon, képp ku ñëw fekk da ko fay fekkaat. Mais comme ni ñu koy defee tey, li gars yi naan ku la xaw ma ku la fees doo yàpp loola. Tey ku falu rek danaa la profitool. Yaakaar naa loolu wuute naag jukkoy njiit. Tey boo dee xool fii malheureusement moo tax ñëpp daw ci politique bi, ah, parce que jàpp na ni boo duggee ci politique bi soo amee poste mooy tekki nga. Mais subhanallah, ndax alal ju araam jooju moom la ñu bëgg a tekkee, alal joo xam ne alal ju population la, population bi moom ko war koo jëriñu, nga koy pasar pasare comme ni mu la neexee. Tey malheureusement subhanallah, tey kat ñooñu ñoo ñuy dikk di ñu convaincre naan ñu il faut éthique, il faut moral, il faut nangam. Kon il faut ñu xoolaat suñu bopp. Il faut ñu xoolaat suñu bopp aussi. Njiit yi tamit il faut ñu xoolaat seen bopp. Il faut ñu xoolaat, parce que boo fekkee da nga yaay jiite nit ñi, la ngay woote di ko wax na jiitu ci yow.
Donc wax nga lu am solo, mooy kon jikko yi nga xam ne wala jikko bi nga xam ne moo ëpp solo ci njiit Mooy na nekk ku dëggu.
Na nekk ku dëggu.
Beneen bi mooy na nekk ku wóor.
Ku wóor.
Loolu lu am solo la. Na nekk ku dëggu, dëggu ba nga xam ne ay waxam ak ay jëfam dañuy dëppoo. Na nekk ku wóor ba nga xam ne lépp luñ ko dénk, loolu dana ko mën a sàmm.
Dana ko mën a sàmm.
Muy responsabilité yi.
Merci.
Su ko defee, ngir njëkkanteeg waxtu wi, fi nga xam ne mooy suñu tomb bu mujj, mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee ay adduwaar, ay taxawaay, ay rôle yi nga xamante ni si njiit ci boppam war na koo mën a taxawee.
Xëy na waxtu wi du ñu may pour ñu mën ko détaillé, ndax juróom-ñett la ba juróom-ñeent. Xëy na dana laaj détail bu, mais dinaa ci tudd ñaar ba ñett, ndax comme que waxtu wi bariwul, li ci des bu bareetul, mooy di mën naa ko tënk. Damay xool yi ci ëpp solo. Bi ci njëkk ëpp ci solo mooy al wijha, mooy objectif, vision. Njiit ki il faut mu am vision, xam fan la bëgg a jëm. Xam fan la bëgg a jëm, mais aussi il faut mu am plan bu leer. Plan bu leer boo xam ne tey il faut mu jëlee leen fii yóbbu leen fële. Objectif bi faaw mu leer. Mun leen kat lii laa bëgg. Moo tax Serigne Touba ci jamono jooju bi muy woote, lu mu wax: képp koo xam ne jàng képp moo la fi indi, mën ngaa dem. Waaye képp koo xam ne da ngaa bëgg li ñu bëgg, kon am na vision. Mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddid. Kon sëñ bi maanaam ña fa toogoon nit dañoo bëgg li sëñ bi bëgg, mooy vision bi. Mooy vision bi. Kon njiit li njëkk ci moom mooy il faut mu am vision. Vision boobu il faut mu am plan. Il faut mu am plan, mooy al xitta. Xitta bi mooy al ulum wa bi tuqa, comme ni nga ko waxee, abdan xadiman wal muhaymin shahid. Kon loolu mooy mbir yi nga xam ne tey njiit waru ko ñàkk, mooy vision bu leer ak xutta, plan bu leer. Mais plan boobu du yow dong yaa koy doxal, il faut am ñu ci participer. Moo tax ñi nga xam ne tey ñoom ngay jiital, il faut nga waajal leen. Moo taxoon Serigne Touba ci laataa muy woote, yaakaar naa waajal na mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon ñëpp. Ku mel ni Sëñ Abdourahmane Lo, mu waajal ko, dénk ko alxuraan. Nga jël ku mel ni Cheikh Massamba, mu dénk ko xaside yi. Nga jël ku mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mandoumbe, mu dénk ko xitma gi. Nga jël ku mel ni Maam Thierno Ibrahim, mu dénk ko njaboot gi ak nafaxa gi, maanaam ak waa kër gi li ñuy dundee. Nga jël ku mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ba tey moom it mu nekk ci xaside yi ba noppi nekkit maanaam ci bibliothèque bi. Kon ay adduwaar la, da leen a waajal ban mën a yóbbu seen bopp, mais aussi ku nekk mu jox la responsabilité bu mat sëkk. Responsabilité boobu ñoom it ñu gëmoon ko, doon ko doxal comme ni nga xamante ni tey noonu la waroon a doxal. Yaakaar naa ci jamono mooy Maam Thierno Ibrahim bi mu toxoo ci barab boobu te sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha amoon ak tawat. Yaakaar naa bis boobu jooy na jooy yu méttee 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 méttee, daan ni kat maanaam Serigne Touba lii moo ma dénk, su fekkee maanaam njabootam gii suñ dara nar naa dal ci ñoom, naa faatuma ak sama njaboot ba jeex tàkk, waaye njaboot Serigne Touba bu leen dara jot. Kon loolu li ñu ciy dégg mooy responsabilité bi nga xam ne Maam Thierno Ibrahim yëgoon na ko, sentir ko, xamoon ko tamit li nga xam ne tey Serigne Touba maanaam yore woon na ko. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne njiit am na ci solo, muy maanaam mu am vision bu leer, mais aussi waajal nit ñi nga xamante ni tey ñoom lay waajal ñu mën a dem. Beneen bi te dama ciy insister bu baax, muy al alaqat, mooy relation yi nga xam ne mi ngi war a am na ci, war naa am ci biir njaboot ñi nga xam ne moom nga jiite. Malheureusement tey suñu xoolee suñu dëkk bi ni muy demee, da ngeen di bokk benn parti politique yéen ñaar. Su ngeen bokkee benn parti, maanaam mbiru àdduna rek jax na, ngeen di xeex, ngeen di xeexante ci seen biir. Te mo donte yéen a bokk benn parti, ñaata yoon nga fi gis ñaari leader yoo xam ne ñoo bokk benn parti, nee nañ o ñoo bokk benn vision, di xuloo di xeex? Loolu su amee, xamal ni kañ nekk ci kaw amul vision wala matul njiit, parce que njiit mooy ki nga xam ne dafay waajal njabootam gi ko wër. Moo tax Serigne Touba ci loolu mu waajal njaboot gi yëpp, même ci biir Matlaboul Chifaay, waj'al xulubana ala tawadudi bila tanazu'in wala taxaasudi. Yooyu yëpp kon waajal gi mu waajal njaboot gi rek, tënk leen ci benn vision. Ñu malheureusement waxtu bi moo xaw a xat, moo tax du ma mën a dugg ci yenn développement yi gën a xóot yi, mais li ma bëgg a tënk daal mooy sëñ bi nekkoon na koo xamante ni ñëwul woon rek pour def kiraama, mais dafa amoon benn plan bu leer. Aussi plan boobu mu jaarale ko ci mbir moo xamante ni ci jamono jii ñu toll mën na nekk solution ci àdduna, mën na nekk solution suñu njiit yi, mën na nekk solution développement Sénégal. Kon rek waaye lillaahi wa rasuli ñu jàngataat ko. Man damay ñaan képp kuy borom xam-xam, suñ borom may la nga nàcc nga màcc ci yenn xam-xam yi, ñu gëstuwaat sëñ bi bu baax a baax a baax, gëstu boo xam ni maanaam du ñu concentré wu ci kiraamaat yi, mais ñu delluwaat ci sëñ bi nga xam ne maanaam dafa ñëw ngir yeesal jamono, parce que mujaddid la. Mujaddid nag moom il faut fànn yëpp rek nga làmb ko, ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu développement, ci wàllu lépp. Sëñ Tuubaa da cee nekkoon koo xam ni tey al masalul a'la la. Kon ngir waxtu gàtt rek, daanaka loolu laa la ci mën a tënkal, mooy kon njiit il faut mu nekk nit koo xam ne dafay am vision, mais nit ko am ay valeur. Mais aussi ñi nga xam ne tamit ñoom nga jiite, nga waajal leen, mais aussi def ci ñoom ay valeur, def ci ñoom ay valeur, mais aussi relation bi war a dox ci seen diggante mu nekk relation boo xam ne relation war tax la. Mais malheureusement tey da nga gis ñaar ñi bokk benn parti di xeexante, di sànnante xeer. Kon yooyu yaakaar naa war na mën a ñàkk ci dëkk bi.
Jërëjëf Cheikh Bamba, yaakaar naa tomb bi nga xam ne moom nga indi woon ngir waxtaane ko ak ñun, yaakaar naa leer na nañ. Xëy na li ci jafe-jafe rek mooy waxtu wi ci boppam moom moo tënku ba nga xam ne lu baree bari ci li ñu war a faram-fàcce loolu dana xaw a des.
Dëgg la.
Su ko defee jàpp naa ne jàngat nga benn jàngat boo xam ne tomb bi nga waxtaane, yaakaar naa ci yow sax laa njëkk a dégg ku koy waxtaane. Te it mooy delluwaat rek Jàngat Serigne Touba ka mu fakkir en tant que koo xam ne penseur la, en tant que koo xam ne dafa ñëw ngir sauver l'humanité, en tant que benn delluwaay boo xamante ni si ci wàll yëpp ci suñu dund, suñu delloo ci moom, danañ gis loo xamante ni suñ ci sukkandikoo tey suñu dund tey ak suñu dund ëllëg mën naa jag. Su ko defee kon tomb la boo xam ne jàpp naa ne dana yóbbuwaat gëstukat yi ci ñu gën a xóotalaat seen ay gëstu ci Serigne Touba, jàngataat ko it ci ay mbir yoo xam ne ñi ngi ciy dellu ci ñeneen ci àdduna bi, te fekk loolu mi ngi dajee ci sëriñ bi. Kon su ko defee, Cheikh Bamba, ñi ngi lay sant di la gërëm. Waxtu wi rek moo ñu jàtt. Su ko defee di ci jégalu bu baax a baax. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi te dëgëral leen te kàttanal leen. Yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñoo koy topp, incha Allah suñu ko toppee danañ gis ne waxtaan la woo xam ne wu am solo la, woo xam ne kenn ku ci nekk da nga am ay bind yoo xam ne da nga ko ci jëlee. Kon su ko defee kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant sëñ Chouaïbou Mar ak Jibril Xulle yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wàllu taxawul yi nga xam ne mooy émission bi ba mu am. Su ko defee, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.